Binta, j'ai besoin de toi tout de suite dans le bureau. Ok, d'accord. Binta.
Bonjour, monsieur Ta.
Ça va?
Ça va bien.
Asseyez-vous. Assieds-toi. Je vous invite à asseoir.
Merci.
Binta, Binta. Ça va?
Bien.
Tu vas bien?
Merci.
J'espère que manqué woo dara.
Non, du tout.
Bon, Binta, dama la woolu woon tey. Je préférais toog tey sa wet parce que je vois que ni depuis que tu es venu dans l'entreprise, yaa ngi def liggéey bu mucc ayib. Sa liggéey vraiment, man j'ai remarqué ni bi nga ñëwee andil nga ma un surplus. Déjà, tu es accueillante. Tous mes invités qui passent, voilà, les autorités autres me parlent toujours de ta secrétaire, de ta secrétaire. Mais bon, comme gën a jege gën a yey, je pense que ni yow, il est temps ma defal la promotion. Ah oui, parce que déjà lii maa ngi xalaat ubbi benn succursale. Ah oui, ici au niveau de la ville. Te xool naa daal dans mon entourage, je trouve que ni yow ma la fa tegee, tu pourras me remplacer, représenter l'entreprise là-bas, jox le plein pouvoir ngay diriger et di représenter dignement l'entreprise, parce que aussi mérité nga ko, say diplôme may na la ko. Jusque bon, il s'est trouvé que ni je brûle d'une flamme pour toi. Jàppoon naa ne sax loolu dootul yeewu ci man. Ah oui, depuis je belle lurette, jàppoon naa ni dootuma am ay sentiment à travers une femme.
Tey kontaan naa de. Kontaan naa si li nga def moom tey moom nice quoi.
Merci, maa la gën a kontaan.
Mais sinon namoon naa la de.
Maa la raw.
Mais sinon.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm. Moom la ngay xaw a triste nii. Xanaa ñëw wuñu seen kër neexu la.
Man nii laa mel de.
Ni nga mel. Non mais ngay xaw a ree sax, ma xaw a kontaan sax nga xaw a ñàngal nii.
Est-ce que ñaaw ma tamit?
Non, ñaaw yow it nag, ah dafay ñaaw.
D'accord.
Kontaan.
Acca, xanaa déglu kii fëgg. Eh, Collé. Ci loo nekk? Ça va bien?
Ça va, lu bees?
Nekk?
Ça va, ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ça va, alhamdulilah.
Bien, merci.
Waaw. Kii du Aar?
Man la kay, man la, man la.
Da koo xam.
Rak la. Ah, ñoo bokk benn baay, ñoo bokk kër gi.
Jaa, déedéet kay.
Kon Aar, da nga ñëw fii?
Waaw, dama ñëw fi, waaw.
Musuma xam loolu. Ça va bien, ma chérie, yaa ngi si jàmm? Ça va. Bien, merci.
Collé, Collé, Collé. Taxawal, taxawal, taxawal suñu yóbbante. Dañ maa joxoon sa yoon depuis démb si guddi. Mais dama doon nelaw moo tax. Moo tax mënu ma woon ñëw.
Maa ngi lay xaar kon. Daa ilaha illallah. Ah, léegi ñëpp a xamante.
Gis nga de, am na
Ah, ndaxte rek Collé la.
Ndeysaan, mosuma ko woon.
Ah, bokk na ci famille bu baax. Bokk na ci famille bu baax, Collé bu baax.
Voilà, am na lu may yëg ci yow depuis boobu. Et tu vois, j'aime trop de choses en toi, ta chevelure, ton regard, ton sourire est toujours innocent. Xam nga yow, damay su ma la xoolee da ngay yee lu bari ci man loo xamante ni jàppoon naa ne mi ngi nelaw depuis de belles lurette. Dès que je te vois, à chaque fois, depuis que tu es là, dès que je te vois dans la journée, day yeewu ci man. Mënuma la koon wax nag parce que tu sais, xam nga dama xaw a dëgër quoi. Mais tey moom il fallait que je cède à la manche, xamal la ne la am na lu ma yëg ci yow, te loolu jàpp naa ni bu ñu entretenir benn relation boo xamante ni day romb directeur et sa secrétaire, plus ou moins intime, tu vas pas le regretter.
Franchement, je dirais que tu m'as déçu.
Ah oui?
Gis nga li ma teg fii, samay diplôme moo ma fi teg, sama fulla ak sama fayda. Su fekkee da ko doon làmb nag, Je me dis que ni fi nga ko làmb du foofu.
Non, du làmbatu sax.
Non, si. Parce que bon, man sama bopp laa mën a wax, mënuma wax ci yeneen xale yu jigéen ñi.
D'accord.
Comprendre nga? Fi nga ko laal foofu, je ne suis pas du genre et ça ne marche pas avec moi. Rus naa la torop nag. Tu comprends?
D'accord. Xam naa ni nag bett na la quoi. Tu as parfaitement raison comme ni nga ko waxee. Bon, c'est juste que ni man dama am habitude su may liggéey ak nit, gis ne liggéeyam rafet na, teg na ko ci yoon, damay xalaat yokkal la promotion, doubler ton salaire, defal la daal ay prérogatives. Mais loolu balaa ma koy defal jigéen, souvent damay xool ba xam nit ku dëgër la, parce que fi ma lay waaj a yóbbu succursale boobu, ay autorité da la fay fekk.
Collé, Collé, sarax ma ngir Yàlla.
Aada, lu xew?
Non, sarax ma ngir Yàlla si li nga gis léegi, sarax ma, dama la ko ñaan ngir Yàlla, nga dimbali ma, nga jéggal ma. Li ma la doon wax yëpp de, sama xol moo tàngoor rek, jéggal ma, Collé.
Aada, nga fekk ma sama nawle yi, ma seet si leen di waxtaan ak ñoom, nga may indi fii, Aada, pour lan?
Pour nga jéggal ma rek si li nga gis nii, dama la ko ñaan.
Aada, yow daal nii rek nga koy jàppoo? Ah, tey cuuc fee, suba nga cuuc fee, noonu nga ko nar a jàppoo, Aada?
Nga jéggal ma rek, Collé, ngir Yàlla, nga jéggal ma ngir Yàlla, ñu ñuy dégg, ngir Yàlla nga jéggal ma bañ ñu dégg.
Aada, bu tayee kii, bu subaa kee, di ma toroxal foo toll. Aada, Aada, kii sama nawle la te bëgguma li nga def fépp nga def ko fa.
Mais ma la bëgg a wax nag, Collé, nga jàppale ma, man nabu ma Bijou, man Khady Thiam laa nopp ba ma mën a jàppale si Khady Thiam ngir Yàlla ak yonente bi, man nabu ma Bijou.
Aada, restation boobu dama cee sonn. Restation kii laa nopp ak restation kii laa bëgg booy na ci samay nopp. Aada, man maa mënatul a séq ak yow lenn.
Ay waay, te ma dimbale, jàppale ma.
Tey jii di nga xam ne lépp dëgg la.
Ngir Yàlla.
Ci kaw laay wax parce que danga maa bëgg a toroxal te balaa nga maa toroxal ma toroxal. Boo taay bu wéy jee.
Dama la ko ñaan ngir Yàlla, dimbale ma ngir Yàlla.
Aada, jugal.
Non, dimbale
ma ne nga jug, bu ma tojal, jugal. Buñ demee kër ga nga xasaat ma, jugal rek. Mais jugal rek, buñ demee nga xas ma.
Ak Yàlla tey laay gëj a xas Collé, dimbale ma ngir Yàlla. Yaay sama yaay, dimbale ma ngir Yàlla ak yonent bi.
Xanaa tey nga nangu ma doon sa yaay, Aada?
Collé, loo bëgg ma defal la.
Xanaa tey nga nangu ma doon sa papa?
Ngir Yàlla ak yonent bi rek, ngir Yàlla dimbale ma.
Tey.
Dimbale ma ngir Yàlla, Collé. Collé, xanaa doo jullit, Collé? Suñu yaay yarewuñu ñu.
Baax na, jugal.
Baax.
Yow xam nga ne sama xol dafa jege lool ci yow, ma bëgg la lool ndax ñun ñaar kese la.
Waxal naa
Mais Aada, da ngaa ñàkk jom yow daal nii rek.
Maa ngi jégalu.
Baax na fekk.
Taxaw naa, taxaw naa, am na lu ma dencal tey.
Noo ma dencalati?
Ah bon, ma daa bëgg ginaar.
Waaw.
Ma bëgg jënd fii ginaar tey.
Duma la ko delloo ndax ñoo koy bokk wan naat. Waaw, fàtte kon day neex.
Parce que je vois que il y a trop de femmes qui cèdent à la promotion canapé. Te yow, je vois que ni bokkoo ci loolu, dama doon tester. Tu vois que ni man, ah, je suis à la hauteur de ça quand même, hein. Non, non, man après tout, voilà, liggéey moo ñu boole, liggéey moo ñuy boole. Yow fii nga toog sa place, sa place la, say diplôme moo la fi teg. Te man du ma jël nit parce que voilà dama neex wala voilà qu'elle passe à la promotion canapé. Non, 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 tout sauf ça. Moi, je suis à la hauteur de ça. Donc je vois que ni nag lu la bett la quoi, mais c'était juste pour tooñ la, xool exactement ba xam nit ku dëgër nga. Mais ne t'inquiète pas, c'était juste un test. Je préfère nag que ça soit, voilà, enterré, bouche cousue, mu yam fii. Après voilà, on passe à autre chose.
Ok.
Bon, boo jugee, am na benn dossier bu ma la joxoon ce matin.
Oui.
Voilà, boo ko terminé rek nga andil ma ko, c'est sur l'affaire de Prestige.
Ok, ça marche.
D'accord.
Je peux me disposer?
Bien sûr, Binta. Mais c'est oublié, hein.
Au revoir.
Binta, Binta. C'est compliqué.
Yow maa soppi.
Suñu waxtaan
ay jooy. Yow suñu waxtaan ci néeg ba la xaj. Waaw, kon baax na. Ma chérie, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Nekk leen ci jàmm. Aada.
Waaw.
Tout à l'heure.
Sama
Waaw, kon doo ma bàyyi nii ma
Sama baax a baax.
Waaw, kii dugg si rek nga tëb nii.
Non, c'est que dama ko rus quoi, am nga di doucement habitude. Te bëgguma mooy gis nii, mooy am nga di c'est la première fois mu gis ko. Loolu rek la. Mais maa ngi jégalu de. Du dérangement bu moo yàq mu yàq nii.
Ak maa tiital ci.
Non, xam nga yow nag gars yi. Xanaa wóolootoo ma?
Du question de ay wóor de, damaa tiit rek, sa réaction moom.
Non, sama diggante maa yow waroo see tiit. Wala yow yaa tax ma bañ ñëpp.
Dëkk macha Allah. Sori na lool nag, wax dëgg Yàlla, mais baax na. Wax nga dëgg de, suñu waxtaan fii ci biir néeg bi la xaj.
Moo tax may indi la fi.
Waaw, man ma xam loolu, mais macha Allah. Mais doom ndey Khady Thiam, lii muy def nii, est-ce que teelu moom situation yi mu jóge ak lii mu dund yépp? Man de su doon maay mooma, mu xaar ba si kanam. Wala yaakaaroo loolu?
Billaay Collé, loolu yëpp dëgg la, waaye man Khady Thiam bi mu nekkee ci samay loxo ba tey maa ngi ciy waslu àq boobu ba tey maa ngi waslu àq, waaye nag xale yi ak seen comportement nooy def.
Doy na waar. Waaw, gis nga de, buy moom à chaque fois moo jur tax, mais doy na waar trop, doy na waar.
Ah, moom de xam nga ni jëlul jikko yaayam. May jàll moom ku ne xam na ko ci fulla ak fayda, am dignité. Dëgg Yàlla kenn mësu ko yab nag ci dara, waaye xale yi moom, waaye nag léegi moom sant Yàlla, Yàlla baax na, comme dem na ba nekk ci samay loxo rakk kay. Man bi nga ne aada sa rakk la, wax dëgg Yàlla damaa gën a am yaakaar ci moom nag. Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na. Aada sama rakk la de, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Non, dina baax incha Allah, léppay baax, amul ragal.
Salaamaaleykum.
Sën. Maa ngi fi. Ñëw nga ba fii. Mais sigil wax ak man. Xanaa nga dama lay rey. Su ma la doon rey, rey naa la keroog. Waxal li la indi. Waxal li la indi.
Waaw. Yow segam yaa ma capable def li nga ma def keroog fee. Boo ma newoon di nga ma rey, duma ko weddi. Man mi la yar ba nga juddoo ba nëgg ni nga nekk ci samay loxo, kenn musuma cee fekk. Ma ànd ak yow, nekk ak yow, di jóg ak a daanu ba tey amoon lenn loo may fay lu dul di ma def lii.
Waaw, léegi.
Waaye nag lenn rek am fi indi.
Loo may xoolee? Toogal. Omre, écoute, xam lu ma lay xamal. Man yow yaa tax ma wàññeekuwaat. Mbir mi nag lenn la, bëgguma fi ay coow, ay xuloo, ay mbele mbele. Dama bëgg nga wax li la yëkkati, man damay dem.
Man xam naa ne clé bi mi ngi ci yow.
Sàcc naa ko, loolu kenn waxatu ko.
Waa léegi loo ci nar?
Waaw, clé bi li ma si nar mooy dama koy jaay. Dama koy jaay te wax naa si monsieur Diop ba pare.
Wax nga ceeg monsieur Diop?
Waaw, gis na keroog bi nga bërki dem bi ngay xëccoog man di xeex ak man, boobu clé baa ngi sama biir poos, mais xam sa jikko moo tax xam nga ma fexe ba daw rëcc la. Clé bi dénk naa ko madame Diallo.
Madame Diallo ban?
Yaayu Matar Diallo joueur laa ko dénk. Clé boobu doo ko gis yow, doo ko teg bët. Information yi si nekk yëpp xam naa lu si ne te wax naa si monsieur Diop.
Kon monsieur Diop xam na ni clé bi mi ngi ci yow.
Mi ngi ci man, loolu kenn waxatu ko.
Waa léegi boo ko jaayee loo may jox?
150 000.
Nga ni?
150 000.
Man ngay waxal?
Waaw.
Yow war nga jàkkaarloo ak man di ma proposer 150 000 francs.
Ba si lan, élève primaire da nga koy xamal ne ko élève primaire la, mënta yem ak élève lycée. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Ok, d'accord, amul problème, mais yow vrai jaam nga.
Pardon?
Dama ni yow doo nit.
Xam nga kilifa ngay waxal quoi.
Waaw, d'accord, ok, kilifa nga.
Ouais.
Ba dafa am benn complément d'information bu desoon ci li ma la waxoon. Loolu ma fi indi, ma bëgg nag nga waatal ma ni su ma la ko joxee sama digganteeg yow dana yem fii.
Nga bàyyi ma àdduna ak àllaaxira, ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira.
Man damaa amatul ci yow benn soxla. Man banaa la, man mii tamit maa amatul yow benn soxla. Waxal li ngay wax, li ngay wax, wax ko ma xam ne lan la, lan moo xew.
Nga sa papa Moussa Tall la tudd.
Moussa Tall nga wax de.
Waaw, Tall.
Moussa Tall nga wax de.
Fonctionnaire la woon nag, nekkoon fii ci dëkk bi. Affecté woon nañ ko sax ci yeneen dëkk. Waaye aux dernières nouvelles ñibbi woon na Bambey bi mu retraité.
Kon mi ngi Bambey.
Dafa gaañu nag. Waaye nag say mbokk ña nga fa ci Bambey. Adresse baa ngi nii, boo demee dëgg leen fa fekk. Leen laajte Bambey di nga leen gis. Lenn nag laa bëgg léegi. Bis ni ki tey nga ba ma tout tranquille, ma bàyyi la tout tranquille. Bu ma la njëkkee dee sax bu fa taxaw. Bouba Tall, adieu.
Mais man bi ma yoree lenge yi, bi ma tegee deal bi, 300 000 francs laa la proposé woon, nga accepté. Et puis waxuma loolu, mais yow lekkagul nga samay 15 000 francs yoo xam ni remboursé goo ko.
Bàyyi waxi 15 000, waxi 1 million la ñuy wax fi mu toll nii. 1 million la ñuy wax.
Mais yow war ngaa jàkkaarloo ma di ma proposé 150 000 ci 1 million.
Waaw.
Du ma ko laal, du ma ko jege, du ma ko sax jël. Xam nga lu ma lay xamal? Man xam naa ni clé bi lu cher nga ko jaayee, parce que 1 million nga ma wax, ça veut dire moom nga proposé Bouba Diop.
Waaw. Du ma la si nëbb dara, Omre. Voilà, 2 millions laa ko proposé, mu fay ma 1 million.
Ok. Waa léegi man danga may jox 500 000, parce que du ma laal ay 150 000, je suis désolé quoi.
Pardon?
Mais di dégg nga bu baax li ma wax, 500 000 nga may jox.
Non mais Omre, yow ku ma yab nga yow. Non yow boo yow ku ma yab nga. Yow man dinaa teg di la 1 million ñëw di la jox 500 000. Lan moo tax may séddoo ak yow si digg bi? Et quand tu parles avec moi, tu baisses tes yeux. En tout cas.
Eh jeune homme, jeune homme, eh jeune homme. Maa ngi lay woo rek, xanaa déggoo ma?
Dégg naa la.
Lu tax wuyoo ma?
Man kenn du ma woowee nii.
Mais dama xamul sa tur moo tax ma lay woowee jeune homme.
Moo tax nga waroon nga doo ma yuux quoi, yow yaay kan ba ma yuux?
Mais booy, yow yaroo ah. Bon, j'ai une chose à te dire. Gis nga, je t'ai vu fréquenter Khady Thiam. Je veux que ça cesse, que ça soit la dernière fois ngay fréquenter Khady Thiam. Khady Thiam du sa moroom. Boo bëggee koo fréquenter nga dem wuti sa moroom. Booy juddoo góor si xottu nen. Bu yéen, pourquoi vous êtes comme ça quand même?
Dinaa la jox 200 000. 200 000 dinaa la ko jox.
200 000 nga may jox?
Oui.
Indi xaalis bi.
Waaye man ma war a jëm jëli xaalis si monsieur Diop, ngay taxaw naa ma indi xaalis bi. Quel découragé encore. Mais nag naa la xamal leen de, carte sur la table lay doon.
C'est-à-dire?
Est-ce que xam yaa ngi fàttaliku sama booy boobu, booy bu xees boobu jaay?
Waaye ban booy? Jaari ba?
Booy bu xees boobu rek.
Jaari nga wax léegi nii?
Waaw.
Waaw, léegi.
Moom laa bëgg nga indil ma ko après.
Kan moo la kan? Kan moo la ko indil man?
Yow naa ko fekk fii su ma ñëwee balaa 20 heures. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Apprendre ou à laisser. Am na jarul nga may tiital, man sama maam Waalo Waalo la, ay gawlo rek a ma seex. Jarul wàcceel sa bax yi baxan yi. Am rek tey fi nga jug. Dama yàq jugal nga dem, man dama yàqal. Am rek jarul nga may napp, man sama maam Waalo Waalo la, jarul nga may napp, jugal nga dem.
Oh waay waay waay, kii tey dinaa jaar si kawam ba mu xam ni ah.
Pourquoi yéen judduwu leen et puis vous commencez à fréquenter ñoo xam ne duñ seen moroom?
Mais père, nga baal ma père, du ma ne sax père, du ma ne sax maam laay wax quoi. Yow amoo fulla dara, nga baal ma tamit si wax ji quoi, amoo fulla.
Mais yow booy yaru nga ma ne.
Non, bu man fulla doo taxaw di ma wax kaaru kàddu yi. Khady Thiam sama moromu sët la, Khady Thiam sama morom la. Te da nga yaakaar man xaw ma la yow.
Booy.
Non, déglu ma.
Modère ton langage.
Mais da nga yaakaar xaw ma la wala.
Booy, nga xam ma nga ñàkk ma xam, déggal li ma la wax.
Saa waay, man mënoo mën a wax bu mën la ko wax mooy xam naa la yow la Alimar yaa ëmbaloon Khady Thiam.
Mais booy.
Coono bu mu nekkee woon yëpp yaa ko teg, yow paa bu bon nga.
Mais booy, modère ton langage, yow laay waxal de.
Yow sóor sax sa bijaaw yi nii di ëmbal def toog reex jigéen ñi, yow mag bu toll ni yow ñàkk jom.
Mais booy, yow yarwoo ah.
Non, yaruma, yow yaa njëkk a yaru diku waay goo waay ñàkk jom. Te fu ma jëm ak yow ndox du fa taa. Am na bëgg sa sikkin bi, sa ñaawaay bi.
Mais booy, eh jeune homme, eh. Mais jeune homme, xoolal, eh xoolal.